Tina réewum Sénégal day saa si tembe mënees na ko méngalee ku tëb dal cib xal mënta jaas dese na la beneenub tëb faw nga tëbaat. Loolee nag moo dal Sénégal, loo jógee nag daal di dal ci leneen, coppet ci bii teg ci bee moo am ci réew mi. Réew mi daal problème boo jógee beneen ma ngi lay xaar. Tribune yéen kaay ne ma beneen a ngi nii de, mu di ay rebelle yoo xam ne nag nee ñu nag ñi ngi ci Ndakaaru te kenn xamalewu ko démb ku dul procureur de la République mi nga xam ne xamle na ni jàpp nañ fii ci Ndakaaru ab rebelle mu di Ousmane Kabiline Diatta kawteef. Moom procureur di dëggal ni ab rebelle la, dëggalit ni ci MFDC la daal di bokk moom Ousmane Kabiline Diatta mi, te ñu ngi ko jàppee dëgg-dëgg fii ci Ndakaaru. Yéen kaayub dee média bi daal di xam le ni moom procureur kay laam-laamewul, nee na képp koo xam ni képp laa ne takk nga ci mbir mi coow ak rebelle li, yoon dina dal sa kaw te di nga ànd ay gindi ci lii. Tribune yéen kaay ne ma coow li mooy procureur kan lay waxal, kan mooy cible am. Le Quotidien ne ma en tout cas procureur moom yem na ci jàpp nañ nag Ousmane Kabiline mii, ubbi nañu ab information judiciaire ci moom ak képp koo xam ne ànd na ak moom ci complot gi nga xam ne dañ koo bëgg a def nag ci autorité bu nguur gi. Moom procureur de la République ne ay éléments yu MFDC la àndaloon moom Ousmane Diatta, façon yéene nag daal di def ay opération yoo xam ni caxat-caxatee alalu askan wi, waaye tam gaañ ay doomu aadama moo leen tax a jug. Moom Ousmane Kabiline Diatta mi ak luñ ci mënti wax. Le Quotidien ne ma procureur day nee na moom mooy bras armé bu el dur bu fipp nga xam ne am na ca Casamance te Paul Bassène jiite leen. L'info yéene kaay ne ma wax nañ ko, procureur dëggal na ko, am na élément MFDC boo xam ne jàpp nañ ko fii ci Ndakaaru. Moom Ousmane Kabiline Diatta mi procureur ne bokk na ci bépp attaque boo xam ne ak i action yoo xam ne tegoon nañ ko ci kaw suñuy takk der foofee ca Casamance, bokk it ci attaque yoo xam ne daloon nañ ci kaw ay doomu aadama nangu seen yëf foofee ca Casamance. Procureur de la République ne sañ-sañ dëgg ak matukaay yu dëgër, waaye tam doole ak xaalis la ñu daal di def ngir mën a jàpp Ousmane Diatta mi, teyel nañ ko nag daal di repérer gannaaw bi mu bàyyeekoo bët saalumu réew mi ñëw ci Ndakaaru jël Jóob Sangomar. Source a daal di may xamal ne moom kay procureur na mu daal di nataalee Ousmane Kabiline Diatta mi mënees na koo méngalee kub monstre. Procureur de la République ne moom Ousmane Kabiline Diatta mi xamle na ni ba mu amee entrée en sixième ci Ziguinchor ca la daal di nag fekki base bu jàkku muñ foofee nag la daal di tàmbalee, ñu daal di koy tàggat tàggat goo xam ne mën naa doonub xeexkat dib combattant. Moom moomee procureur de la République ne muté nañ ko ci ay base yoo xam ne benn bokku ceeg sa morom. Mu nekkoon état major bu Berkamanjoka, nekkoon ca campement bu Médina, nekkoon ca base bu Kasolol. Foofee it ab xeexkat dëgg la fa woon, nekkoon it ab agent de liaison diggante César Atoute Badiate ak commandant bu base bu Jakaay ba. Procureur ne Ousmane nag dara andiwu ko woon Ndakaaru lu dul bokk ci manifester, gannaaw bi nag mu mën a dal ci nit yi waaye tam dal ci seeni am-am. L'Observateur ne moo taxit procureur de la République xam ne nañ teg nañ ko loxo de moom Ousmane Kabiline Diatta mii. Tribune yéene kaay ne waaye procureur daf caa teg ne képp koo xam ne laa ne taqee nga ci mbir mii daañu la woo yoon. Procureur nag dëgg-dëgg kan mooy cible am? Direct News daal di ne procureur mbaadu Ousmane Sonko lay ciblé, ndax nag mi ngi xam le ni képp koo xam ne taqee nga mu sori ak mu jege lool ci dikkuk rebelle yi fii ci Ndakaaru, yoon dina dal sa kaw te dina teg lu mitti. Te procureur nag mi ngi wëy di wër ñoo xam ne taqee nañ ci mbir mii ngir mën leen teg loxo. Ousmane Sonko ci yéen kaay bi ne leen noppalu leen gannaaw complot bu viol. Tey jii nag ngeen bëgg ma méngale ay waxul rebelle. Waxi procureur gi neexul ba neexul Ousmane Sonko ne maay borom te maa ngi leen di xaar. En tout cas ñoom waa Yewwi Askan Wi, L'Observateur xamal ma ne Direction générale des élections lam leen jébbaloon di bataaxal xamal leen ni photo Ousmane Sonko du bokk ci liste yi. Loolee xaati muñ ko. Moo tax njiital DGE ci L'Observateur ma ngi leen di tontu, xamal leen ni ñoom bu leen neexee signé, bu leen neexee duñu signé, waaye nag moom Direction générale des élections ñi ngi seenu rôle te lépp loo xam ne code électoral bi moo ko santaane loolee la ñuy jëfee ci yële élection. Sud Quotidien daal di may xamal ne gaa Yewwi Askan Wi nag nee ñu le 17 la ñuy dem place de l'Obélisque ngir amal fa geneenu manifester. Mortala Tine préfet daal di leen xamal ne loolee trouble à l'ordre public la nar a andi, waaye tam caxat-caxatee article L61 bu code électoral bi. Khalifa Babacar Sall ak ña ñu àndal ne manifester rek kenn mënta wax ba gaa yi duñu génn nag le 17 manifester ci mbedd mi. Tribune yéene kaay ne Sénégal day liy xeeñ ndax élection dongu li nar a am ci réew mi, ndax politique dongu day neexul. Zahra Iyane Thiam ne moo taxit ñun acteur politique yi faaw nag ñu daal di jéem a nag am esprit de dépassement, bàyyi nag lépp loo xam ne mën na taal réew mi, waaye itam andil jafe-jafe ñi nga xam ne ñoo fi dëkk. Tribune yéene kaay ne waa Gëm Sa Bopp ñoom nee ñu dañuy campagne ba mu neex, tere nañ leen bokk ci les élections ndax reku parrainage, waaye kenn mënu leen a tere laa la wax ñoom waa Gëm Sa Bopp bokk ci élection législative yi, ndax nag fu nit campagne daañu fa campagne, te campagne gi nag du lenn lu dul fas yéene Macky Sall moom du am ndam ci les élections. Campagne ñu Gëm Sa Bopp lenn dong la ci les élections, mooy def kéemtalaay kattan ba Macky Sall du gagné yile élection législative. Dabbi puy ci yéene kaay bi de ndax yooyu la élection sax dina am, ndax nag parrainage bi jaarul yoon te la gënoon dafa di nag ñu génnee parrainage ci élection ci réew mi, waaye itam dàq législative yi ba jëmmi jamono, ndax nag élection yi buñ ko tëggee mën naa bañ a jaar ci yoon. L'Enquête Quotidien daal di samp laaj ci loolu, daal di xam le ni la waroon saa si tembe kay xanaa du woon dàq élection yi mu gën ci ñëpp, ndax itam saa si tembe réew mi mi ngi ci position boo xam ni maar day taali opposant yi ñi ngi taxaw taxawaayu fas yéene jaamaarloo ak nguur gi.
Nguur gi nag taxaw geetaru ba dëgër di leen xaar, faw confrontation am. Alioune Tine ne ku waxul di nga atte de. Coow li mooy faw waxtaan am, ñu daal di xool déggoo. Décce Fay ni déggoo gi daal ci lenn dong la mën a tënku, moom moo di dàq élection yi ba jëmmi jamono, ndax bu ñu ko defee tension yi dina wàcc, ñu daal di xool nees defaat ba tëggaat yeneen i élection. Boobu la Soleil yéen kaay mi ngi mel ni kuy bëgg a xamle ni dàqub élection day Macky Sall fasu ko yéene nag ci réew mi, ndax nag mi ngi xamal ministre bi nga xam ne moom lañ dénk élection yi ne nay génn nag wax ak askan wi, xamal leen nag tëgginum élection bi nu muy demee, waaye tam nees def ba wot gi jaar yoon. Le Soleil ne Macky Sall tëggub élection la wax de, te loolee ci la nar a yee Sénégalais yi. Booba moom coow li mi ngi ci biiru gaay yi. Xiif daal tongal na askanuk réewum Sénégal ak njëg yoo xam ne cher na ba jéggi dayo. Yéeni kaay Futurs Médias bi ne boobu day Macky Sall mi ngi xool nees def ba tàqali askan wi ak njëg yu cher. Jamono ji am nay projet yu bëri yoo xam ne président de la République teg na leen ci côté ngir mën a wallu Sénégalais yi. Te nag am na rapport boo xam ne xamal na président de la République ne ko dëkk bi metti na ba jéggi dayo. L'info ne metti gi metti gi, ñay liggéey ci justice day fas nañu yéene dem ci grève. Sud Quotidien ne ma boobu ca diwaanu Njaareem 2120 ci ndongo duñu def entrée en sixième ak BFEM ndax amuñu extrait de naissance. Banlieue bu Ndakaaru nag njaxle tongal leen, ndax nag taw yi njëkk wàcc na. Gaa yi nag ñi ngi njortu nay boo moytul mbënd day dina tàmbalee di ci réew mi. Ak lu mën a am nañu yendoog jàmm mbokk.
Final Coupe du Sénégal, Casa Sports moo war a défendre titre am ci kanamu Étoile Lusitana.
Waaw, Casa Sports nag kon question bi ñuy posé sax, ndax day nag assurer double bi wala nag day jël lekk lii di Coupe du Sénégal. En tout cas lu ci mënti am, moom nag moo dem final ci digganteem ak Lusitana. Kon démb Casa Sports moom moo daan ñii di waa AJEL bu Rufisque 2 ball ci 1 ci nag demi-finale Coupe du Sénégal. Coupe du Sénégal bi nga xam ne sax Casa Sports moom moo ko gagné woon ci saison bi ñu génn. AJEL moom dafa nag daanu kon, waaye nag jàpp ne Lusitana moom tamit dafa daan ñii di waa Linguère bu Saint-Louis 2 ball ci 1. Kon ñu jàpp ne sax bi mooy 61e Coupe du Sénégal buñ nag fas yéene kon football ci fan yi néew. Casa Sports di fàttaliku nag moom jot na ko jël ñetti yoon, 1979, 2011 ak 2021. Lusitana nag titre bu njëkk lay wër ci boobule compétition. En tout cas lu ci mënti am tamit, jàppale tamit Lusitana moom foogee sax dafa ñàkk, moom dina ko mën a permettre mu qualifier ci coupe bu CAF. Ci junior yi nag, final bi dina dox ci diggante Génération Foot ak équipe bi di Jàmbaar. Cadet yi kon Oslo la ak Génération Foot. Oslo FA kon démb moom moo gagné ñii di waa équipe bu Saint-Louis bi 2 bal ci dara.
Papiss Demba Cissé de mbégte la am ci stade bu Sédhiou ba ñu ko bëgg a tudde.
Waaw, waxtu yi nag kon international sénégalais bi di Papiss Cissé moo ngi foofu ca diwaanu Sédhiou. Ni ki démb sax da doon amal ab match de gala boo xam ne nag da koon permettre mu gën a nag mën a waxtaan ak ndaw yi nekk foofu ci Sédhiou. Ci la nag profité waale dikkaat bu baax a baax ci tur bi nga xam ne moom lañ ko fas yéene jébal ngir nag stade bu Sédhiou, waxaat tamit ci équipe nationale ak carrière am. Ñu teewlu Papiss Demba Cissé ak Ibrahima Diallo mi ñu teewal foofu ci diwaanu Sédhiou.
Njaboot gi xoolee njaboot gi gis suñu waajur et aussi réunir suñu grand frère yi nekkoon fii, ñi doon jouer ak ñoom ak xarit yi, donc ak rakk yi nekk fii. Donc loolu moo waral tey ñu organiser match de gala bi. Waaw, tout d'abord maa ngi gërëm peuple sénégalais, maa ngi gërëm waa Casamance. Jël sama tour, man mii di ndaw ci dëkk bi, mu jël sama tour def ko ci stade bi, nekk na loo xamante ne mbégte la lool ci man. Stade bi gunge ko ñàkk ko gunge, dama ci nekk, dama nekk ci football et dama nekk ci football Sédhiou. Donc mu doon stade bi ñu jox sama tour, stade bi ñàkk ko jox, man damay participer ci footballu Sénégal. Te Yàlla baax na, nañ dem ci kanam, dinañ ci teg bët incha Allah rabbi, parce que ñu ngi ci affaire yi ndànk-ndànk, te man xam naa ne mu ngi avancé ndànk-ndànk. Man tam nee naa tant que maa ngi football, sama réew bu ma soxlaa ñëppay ñàkk. Man Sénégal laa am, fii laa juddoo, fii laa màggee, après laa dem Europe.
Ñu waxtaanee Coupe d'Afrique bu jigéen ñi ñu war ko amal sa Maroc 2022. Ñu ngi ci wàccaay li. Sénégal démb dafa nul ci kanamu Cameroun.
Waaw, démb nag Sénégal ak ñii di waa Cameroun, ñaari but ku nekk lu dugal sa morom. Ñoo ko amal nag foofu ci stade bu réunification nekk ci Douala, muy match amical boo xam ne kon ñaari équipe yi sax fas yéene nañ laalewaat encore ni ki samedi lay doon. Di fàttali nag ni kon ñaari équipe yëpp ñoom tamit qualifié nañ ci Coupe d'Afrique des Nations bu ñuy jagleel wàllum jigéen ñi, ñu fas yéene ko amal foofu ca Maroc ni ki 2 fan jàpp 23 ci weerum juillet gën a jëm. Jàppal ni sax Sénégal moom ci poule la nag A bi la nekk, fas yéene ci ànd ak ñii di Maroc mi nga xam ne ñoo dalal boobu les compétition, Burkina Faso ak Ouganda. Cameroun ci poule B bi la nekk, ànd ci ak ñii di waa Zambie, Tunisie ak Togo. Kon Mambay, ñu wax rek ci trophée tour bi, xam naa dinañ ci dikkaat ak suñu ndaw lu nekk foofu ci diwaanu Mbour di Alioune Badara Sonko. Moo ngi woon nag démb ca diwaanu Mbour ngir nag Passage bi muy def ci région yi gannaaw ba Sénégal nag jëlee bu njëkk lii di Coupe d'Afrique des Nations. Kon li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Pape Matam bu borom jëm si teex duga rendez-vous bu kon.
12h la incha Allah ak Ibrahima Diadji Touré, 13h El Hadji Mouhamadou Mansour Diop.
Tey Zik FM la.
Zik FM, jaajëf sama Waaw, suba teel ëllëg la incha Allah.
Suba teel nag Soxna Fall.